Bracelet xanaa du pour ñu toog di ko seetaan rek.
Exactement. Assane, bismillah ci waxtaan wi.
Waaw.
Loo ci xalaat?
Xam nga, injustice moom, defe naa man maa ngi ñëw Sénégal kañ? 2017. Ah, 2017. Ci biir 2017 ak léegi, bu dul dugg ci garage bi, génn toog ak sama yaay, li ci des yëpp kaso laa ko def. Te li ma ci gën a naqari tey mooy dañu jàkkaarloo woon ak benn homme d'état, Macky Sall. Ñu jiiñ ko lu nekk, xam nga, lu amul baat buñ tegul ci kawam. Man mii damay assumer lépp. Xam nga, xeex ak moom, xeex ak moom, xeex ak moom ba génn ci nguur googu, ñu ñëw ne injustice jeex na. Man loolu moo ma ci gën a naqari, parce que man, comme ni ko monsieur le ministre waxee, tudd naa fi ku nekk ci xeex bi, wax la wax bu ñaaw ku nekk, mais du woon personnel, parce que politique, ku nekk da ngay jël li nga am rek sànni, xam nga, mu demee noonu. Mais lu ci bari tey da ngay toog di ko rëccu, parce que du ndam moo du ndam tey ëllëg, xam nga, nit ñi di la dëkkale comme niñ koy waxee, Assane Diouf l'insulteur public, te yow nga doon xeex pour sa askan. Xam nga, loolu du ndam, parce que fa ngay xool yow ci xeex bi ak fii askan bi di xool du benn. Moo tax ndam amu ci. Moo tax jeunesse bi ma leen di wax, kàddu yu tegginewul amul place Sénégal. C'est que nag dafa am lu am Sénégal loo xamante ni dafa ànd ak hypocrisie, parce que mënumaa toog sama biir kër, jàkkaarloog sama mag wala sama yaay wala kenn, mu yëkki kàddu yu mel noonu teg ko sama kaw, ba pare ne ma boo génnee ci mbedd mi, boo jàkkaarloog Malal, bul ko teg kàddu yooyu. C'est comprendre nga fi ma bëgg a waxee. Nañ ko jëlee ci biir kër yi, nañ ko jëlee ci biir, ci fi ñuy toogee ci ndab li di lekk, ndékkikaay bi, xam nga, ci reerukaay bi. Buñ ko fa jëlee ba pare, après dinañ ko mën a jëlee ci mbedd mi ak ñiy toog ci caméra bi di wax. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax bu baax? Léegi li ci des nag mooy, xam nga, mooy àtte dëgg, injustice. Xam nga, foofu la tàmbalee, xam nga, topp ñu ba dem ci suñu institution yi. Parce que man bi may nekk Amérique di xeex, buuba mi sama seede la. Jamono bi nit ñi di rey seen bopp pour dem Amérique, ci laa nekk Amérique. Laaj ko ndax mës na maa gis may taxawaal, musul am. Laaj ko ndax mës na ma gis may àbb. Moom mii sax liggéeyam da daan ñëw otoom, man ak moom ñooy ànd, xam nga, ma koy doxal yenn service yi. Mi ngi nii moom ak soxnaam si mu tàggool. Mais bi ma gisee lu ma naqari sama réew, dama jóg xeex ko ni ma ko mën a xeexe. Léegi ci kaw xeex bi ma xeex, bu ñu demee ba toll fii tey ak ni mu mettee ci Sénégal, ñun ñu dugg ci, xam nga, nguur goo xamante ni ay xale ko yor. Assane Diouf, Barthélémy Dias génn dem ci campagne, mu am ay mbir yu am yoo xam ne ñun fekkewuñu ko. Am benn waay bu taxaw fële ne man maay premier ministre du Sénégal, daal di ci teg ay kàddu yoo xamante ni maanaam kenn xamul lu mu doon, te dafa tudd sama tur. Man ne Assane Diouf moo wàcc ci otoom ne ku ne Ousmane Sonko nangam taan leen ko. Ci caméra laa nekk, barke Seydina Mohamed, du dëgg, fekkewu ma ko sax. Mansour Faye mën na ko seede, njabootam yi nekk Saint-Louis mën nañ ko seede. Génn nañ siège u Mansour Faye di dawal, romb marché Sor, waa marchand ambulant yi ci boppam jël ay pancarte di ko présenté waa kër Mansour Faye, di yëkkati ay kàddu yu bon di leen ko jëmale. Ñooñu riposté, fekk ñun ñi ngi ci kanam. Mais terewul daf ma cee cité, man fekkewuma ko, du dëgg. Mu cité ci Barthélémy Dias ne Barthélémy Dias ku yaree di ko la, waaye baayam moo ko gën a yaree di ko. Lu nekk dañ koy jëlee fi mu tàmbalee. Bërki démb ngeen dégg fi société civile fumier, dégg fi presse corrompue. Léegi yow kooku, est-ce que am na ñu topp ci ginnaawam ñoo xamante ni mën nañu ñëw ñun jox ñu ay leçons? Amul.
Na fi amul kenn ci ñoom ku ñuy jox ay leçons, parce que ñun dañu gëm Sénégal, gëm gi ñu gëm Sénégal, ñu teg ko ci dëgg ba pare nangoo assumer lépp lu ñu def. Bu jëmee ci injustice nag, Badara Gadiaga, xoolal, man damay dalal xelu waa këram. Nañu xam ne Badara fee mu nekk ne li mu fay jariñ, wallahi moo ko gën a lalam, parce que man dama nekkoon ci néeg bi gën a confortable ci kaso bi. Bi may génn, ma dem chef de cour bi di ñaan pour ñu indi, mu ne ma non, bàyyi ma fii. Te loolu dama ko témoin parce que ay jeunes ñooy yeewu chaque jour dem di ko kalaame.
Ah, da nga bëggoon yow bi mu génnee ñu indi ko sa néeg.
Ñu indi ko sama néeg.
Waaw, parce que
mu ne ma bàyyi ma fii, defuma dara. Xam nga gars yi fii moom, xam nga te foofu moo gën a tàng ci kaso bi. Wallahi, wallahi, laaj ko, troisième secteur moo gën a tàng ci kaso bi, fa la Badara nekk. Man ma dem di négocier loolu, kooku faalewu leen, lijjantiwul sax, parce que li muy def da koy def pour Sénégal. Abdou Nguer bu génnee, Abdou mënul woon bind. Abdou Nguer première semaine am ba tey jii mi ngi spécial di jàng. Ku ko seeti ku ne boo ñëwee da nga koy fekk mu yor buggam di liir. Loo ko defal yokk ko xam-xam. Léegi nag ñii nga xamante nii nag ñoom lañ mujjee jàpp, bokkul ak ay Abdou Nguer ak Badara Gadiaga, bokkuñu de. Abdou Nguer day wax loo xamante ni bugguñu ko dégg, Badara Gadiaga di wax loo xamante ni bugguñu ko dégg, parce que jour bi tax ñu jàpp ko, ñun ñoo ngi toog en direct di seetaan émission bi. Wallahi ci laa ne oh, Badara warul woon tekki lii, parce que comme effaceur bi nee na day effacer, il faut ñu topp ko ci lii. Wallahi benn paa bu ma nekkaloon ci kaso bi, Balde, ma wax ko ci kanam. Moo tax jour bi mu ñëwee, moom moo taxaw ci bunt bi, parce que secteur troisième secteur boo fay dugg, man néeg bi ma nekkoon, kuy dugg ci kaso bi da nga may romb. Maag poste bi ñoo jàkkaarloog nii. Garde bu xëy si tamit di nga gis Assane Diouf. Léegi bu fekkente ne xam nga yu mel noonu dafa am ci biir réew mi, ngay néewal doole ay nit, ay xale yu ndaw génnaat def lu gën a garaaw loolu, parce que ñoom askan la ñu saaga. Ñaata nit ñoo demoon ci manifestation bi? Askanu lëmm la ñu génn saagee leen.
Man de saaga nañ ma ndax maa nga.
Yee, man mii ci laa bokk, keneen ci la bokk.
Alors que je
Xam nga man maa njëkk a toog bi ma woo, dama woo ay kilifa wax leen ko, ne leen ñu naan non, ñii jaruñoo topp. Man leen non, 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 wallahi Abdou Karim Gueye mën na ko seede, xam nga Abou Diallo mën na ko seede, Serigne Sidi Mbacke bu Daaru Mustu mën na ko seede, parce que mi ngi fa woon. Yaa ngi dégg, xam nga Abdou Mbow mën na ko seede. Ma woo leen, ñu naan non, ñii jar. Ma dem toog def vidéo woote, xam nga ne leen lii dañ ko teg ci yoon, parce que bu ngeen ko tegul ci yoon, jox nañ ma ne leen, ma ne Bassirou Diakhar Diomaye Faye jox nañ la 72 heures, parce que kenn gënuñu ñaaw làmmiñ. Comprendre xam nga moo tax ñu ne nañu profité kii leen, xam nga ba pare ñu rax ci leneen, xam nga ci injustice mooy ñii ñu yóbbu leen instruction comme Assane Diouf. Te Assane Diouf waxul lu dul benn gayan bu taxaw. Man Jean Paul Dias sama papa la, Barthélémy Dias c'est mon frère, du affaire politique, sama frère la. Dañoo kii comme ni ma ko waxee ci buuba mi léegi, lu mënti am, xam nga mën nga ci am regret, mais du personnel. Comprendre nga li ma la wax? Te ñun dañoo nekkandoo woon Amérique, xam nga ñun ñëpp ñu takk suñuy ndigg pour ñëw xeexal suñu réew, mu jaral ñu lu ne. Yaa ngi dégg? Léegi boo taxawee yow nga saaga Jean Paul Dias, man may frère, muy sama papa, mais danga maa saaga. Moo tax li ma waxoon, xam nga bu dul woon télé bi ma toog, dama ciy delluwaat. Wallahi dama ciy delluwaat, parce que munoo toog di saaga nit ñi chaque jour, sa njaboot di saaga nit ñi chaque jour, après yow nga bëgg ne xam nga da ngay teg justice ci Sénégal. C'est impossible, munul nekk, munaluñ ñu dara. Man maa ko wax fii parce que damaa bokkoon ci xeex bi deer, fekke lu bari, jataay yu bari ma fekke, wallahi tuur ci sama deret, kenn ëppalewu ma ci moom, tuuru ci deretam. Bu fekkoon ne dañu nekk ci yoon, barke yonanti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu fu ñu taxaw ma fompal leen seen dàll, parce que dañu xeex. Gis yaa ngi may dégg? Léegi xoolal li am Sénégal day jeex par force, respect par force la. Der respect ah kenn du ko ñaan, par force la.
Moo tax ñu ne le respect est réciproque. Boo ko joxee nit ki, mu delloo la.
Delloo la ko.
Te dañuy respecté par force. Xam nga, nañ bàyyi Badara Gadiaga, nañ bàyyi Farba Ngom, nañ bàyyi Lat Diop, nañu bàyyi gars yi ñu téye ci kaso bi ak yeneen jeunes. Xam nga li ma la wax, kii sama cousin bi muy tudd mi ngi kaso. Te am na ñu def lu ko gën a garaaw junni yoon. Njóogu bee, maa ngi koy nuyu. Xam nga, dëkk du ñii ñoo war a am, xam nga, bii faveur, ñii ñu bàyyi leen ci lële. Ba pare di ci profité aussi, xam nga, ci injustice ba tey. Xam nga, li am Touba injustice la.
Muy
Ndox mi. Xam nga, ñoom ñu nekk ci seeni 4x4. Xam nga, sénégalais yi mënuñoo génn seen kër yi. Loolu ci injustice la bokk. Xam nga, fii ñëpp a yem, kenn gënu fi kenn. Nañ ñu dimbali. Xam nga, ñu Taxawu Sénégal. Xam nga, te préparer seen bopp, parce que dañ doon xeex pour dimbali sénégalais yi, xeexuñu woon pour suñuy yittey bopp. Xam nga, loolu laa amoon lu ma ciy wax.
Allez Mohamed, sur le problème, waaw.
Waaw, merci Der. D'abord il faut me préciser benn mbir.